Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Tey nag yaakaar naa ne photo yi bu ko Sénégal gisee wala axlu làmb, vraiment ñëpp a kontaan, ñëpp la seen xol fees, ñëpp la seen xol tooy. Ñenn ñi sax jooy nañ si ndax am mbégte ak contentement. Tey Mbayang Loum def geste boo xamante ni te yaakaar naa ne tey xamoo sax maanaam dayo bi nu mu toll, waaye ki nga ko defal tamit ne koo xamante ni yaakaar naa ne jar na ko, yàgg na ci aar bi te yàqu si dara. Tey nag avant dara rek, Mbayang, dañ lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan Lutte TV.
Boucar, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu aussi, ziare la, ziare waa Sénégal, ziare axlu làmb, ziare suñu fans yi aussi, di ziare Tandey Fatou mi ma fekk si, Fatou mi ma àndal aso, ziare la bu baax, ziare Maam Awa, ziare waa kër gi ñëpp, ziare naa leen, ziare suñu yaay yi nga xam ne ñoom yaa faya, képp kuy woy daal ziare nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Tey nga jël sa teraanga rek ñëw seet si mère Ndeye Fatou tey rek, ban sentiment nga am rek bi nga ñëwee tey ba seet si ko, fekk si ko fii si maakanam wala fii si këram?
Dëgg la, sentiment bi ma am mooy dama ko def si fierté, dama ko def si mbégte, dama ko defi tamit pour ñun ñëpp ñu nekk benn, parce que dañ sonn ci wax ji te nit laa rek doon woykat, Tandey Fatou doon nit rek doon woykat, keneen ak keneen doon nit rek doon woykat. Woy nag indiwul ñaawoo, indiwul xuloo, indiwul xeex, te heureusement loolu yëpp amul suñu diggante. Mais dama ko def daal te Yàlla rek tax, séentuwuma si aussi lu bon, lu baax rek moo tax ma def ko, te Yàlla rek tax, Yàlla rek aussi moo xam, parce que taguma ma Samba, taguma ma Demba, aso mi kese moo ci mun a wax lu leer, mais taguma kenn. Li may def dama ko def te Yàlla tax. Tey lii bi ma ko décidé ba pare ba toog di solu si laa door a woo suma yaay ne ko damay dem si Tandey Fatou, maa bëgg a jaar Auchan jënd pañe yóbbul ko. Mu ne ma ah, loolu de lu rafet la. Ba tey waxuma kenn ne nii mbaa ne, même ñama bàyyi kër ga, ñoom Fatou ba ñu ngi ca kër ga, mais waxuma kenn dara. Peut-être fii lañ egg si ñu door a gis photo yi, parce que Yàlla moo bëgg booy def dara rek, def ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Parce que boo gisee tey woowuñ la, woowuñ sa morom, looloo tax. Looy def rek te Yàlla tax, def ko te Yàlla tax.
Mi maanaam tey mu nekk loo xamante ni nee nga da nga ko def parce que bi ma la woowee sax da nga ma ne dama ko doon def parce que bëgguma ñu ne ngistal la. Waaye li ñuy wax rek, maanaam boo def lu baax tamit, maanaam faaw nit ñi di ko gis. Parce que mu nekk loo xamante ni tey yaakaar ne Sénégal lii la ñuy xaar ci yéen. Parce que tey da ngeen bokk lu ngeen mënta séddoo muy làmb. Bokk supporter, bokk amateur, bokk ñu leen bëgg. Kon tey ban appel rek ngay lancé waat si amateurs yi, ci ñuy seetaan làmb, si seen diggante yéen ñaar?
Man daal Boucar, li ma yàgg wax rek, man suma interview bu ma toog, sama waxu démb mooy sama waxu tey, te du ma wax lu ma gëmul aussi. Lu ma wax rek daa nekk ci man, lu ma defit daa nekk ci man, yoon bu ma jëlit rek daa nekk ci man, parce que man damaa dëgër bopp sax. Lu ma xëy benn liira rek, man loolu laay def. Bu yeboo mu bañ maa arrangé sax, mais dama koy def. Te lii nag, képp kuy amateur, képp kuy promoteur, ñu nga jàppale ñu. Surtout amateur yi sax ñoo ñuy jàppale. Parce que nee nañ nag wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Te parfois am na ñoo xam ne dañuy wax lu ñaaw chaque jour. Damay naan man de boo fekkoon tey koo xam ne daf may xas, nga nekk suma fan si, bul xeex ak moom, bul xuloo ak moom, dugal si bu jënd boisson jox ko mu naan, xolam sedd. Chaque jour loolu laay wax, te loolu laay dëkk di wax, parce que lii li may am si ay làmb, li Tandey Fatou di am, li keneen di am, te làmb yi mënuñ ko jeexal, làmb yi des. Kon où est le problème? Ana wax ju ñaaw ji? Fii ku ne di nga am fans, ku ne, parce que xol yi nag du mos a doon benn mu fi. Waaw, loolu rek dama ko defit te Yàlla rek tax, defuma ko ngir ma si séntu ay ngërëmaate, parce que ku Yàlla gërëm rek raw nga, te Yàlla gërëm nañu ba pare, parce que ñu ngi liggéey suñu waajur yi, lu tax suñu waajur yi gërëm ñu, parce que kon wutatuñu ngërëmu keneen. Waaw, dañ ko def rek te Yàlla tax. Te bu ma fi jógee si Tandey Fatou, dinaa ko def si beneen mag, parce que man woowu ma sax nit ni ma damay def lii ak lii ak lii, mais dinaa ko, di ngeen ko gis feneen ak feneen ak feneen, parce que dañ war a dox lu baax, di roy lu baax, parce que comme dañ fi nekk di julli si yonent bi, te yonent bi lu baax la doon def, bàyyi ñu jéem a roy lu baax, Bàyyi lépp si ginnaaw, parce que nit da ngay màgg.
Jéem a roy lu baax.
Te instant yi dama bëgg a doon mag.
Nga bëgg a doon mag. Yàlla na, waaw, yàlla na yàlla, waaw, wax dëgg, wax dëgg. Léegi yàlla na Yàlla def mag. Waaye dafa mel ni léegi am ngeen groupe boo xamante ni tey mooy groupe des présidents, mooy maanaam seen président fans club yi ñuy woy ñëpp dajaloo ngir dooleel leen, waaye dajaloo ngir lu leen jëmale kanam. Mu mel ni sax am ngeen journée bu ngeen di waajal Fatick.
Dëgg la.
Waaw, loolu naka ngeen ko gisee?
Waaw, loolu lu rafet rek, parce que tey buñ organiser naan bàyyi ñu dem Njaay Njaay Fatick, defal ko yaa maye. Yaa maye, foo wax maye dem rek, tubaab yi sax dañ lay tontu ne xam nañ kuy maye dem.
Kon nag dafa daa jot pour ñun ñu sargal suñuy mag. Te may ñaan bu mu fi yem, buñ ko defalee Yaa Maye, Khady Diouf dundatul. Te ñun ñii ñëpp ku si yëkkati micro rek moom moo tax, grâce à moom. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Te xam naa tey fa mu tëdd tey, fa mu tëdd tey, egguma fa, Yàlla rek moo xam. Mais yëngatu na. Yëngatu na, xolam sedd na. Parce que dafa doon dox si lu neex nit ñi chaque fois. Mooy ñaari nit bu ñu nekkoon si groupe gi sax, kii di du wax ak kii. Moom buggu doon loolu. Il faut mu fexe mbaa mu woo Yaa Faye, mbaa mu woo mag ñi ne leen di diw ak diw, gis naa ne juboowuñ. Dox leen ko.
Dox leen ko.
Kon nag fa mu nekk daal, macha Allah tey.
Salaam daal. Ayca, yaa booy, ñu ngi lay ziar.
Waa kay Boucar, maa ngi lay delloo ziar.
Tey ban yëg-yëg nga am rek tey bi la sa doom bettee ak teraanga yi toll nii tey si weeru koor bi?
Waaw, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, gërëm yonent bi, julli ci yonent bi, kontaan bu baax a baax, ndax yow Yàlla defal na la nga am sens boo xam ne fekk nga ma, ma dala dal dal bu neex boo xam ne Yàlla dina def ma mun a wax wax boo xam ne dina mun a egg ci fi ma bëggoon mu yegg. Ndax tey dama am mbégte boo xam ne xam naa fi mu commencé, mais xaw ma fi mu em. Ndax tey Sénégal tey yëpp ñun ñoo nekk, xam naa nag nan la ko jàll di waxee, yaa ay movant. Kon Mbayang moo ay movant tey. Waaw, tey moom, waaw, xam naa waaw, moo vivant bi de, moo vivant noonu la Mbayang moo vivant. Waaw, kon Mbayang moo ko moome tey. Mbayang loolu la de. Ndax waaw, yes war uno lay de, ndaa mi naa lay kan de. Mbayang daal tey moo toj dëkk bi. Waaw, ndax toje ko nag jàmm. Ndax Mbayang moo jóg tey bett ma, mbetteel boo xam ne maar xaw ma daal fu ma yem. Ndax Alaaji mi nga xam ne moo ko xam, waxtaan kook Mbayang, ñu bari bëggoon ko it mu jaar ci moom. Moom la Yàlla dogaloon, moom la Yàlla waxoon ne, ndax ki ko doon dox pour mu am boobu, xaw ma Alaaji, magam rek laa xamoon, muy Aysatu Ndong. Bu ñu demee ba Alaaji mi nga xam ne moo ko dox, Yàlla indi ko ba mu def fii, egsi fii tey, ma kontaan, kontaan bu baax, di ñaanal Mbayang, moo xam li mu bëgg ci aaram bii mu ne, yal na ko ci Yàlla lafal cat, Yàlla defal ko ci jàmm, defal ko sutura, defal ko teraanga. May ñaan nag lenn, ndax li may ñaan moom la woykat yëpp di ñaan, moom la waajur yu baax yëpp di ñaan. Képp ko ci jur doomi artiste, moom ngay ñaan, artiste yi nekk benn, bokk ndey bokk baay. Waaye comme ñun fans yi lañ yaakaar, fans yi lañ yaakaar, fans yi lañ support. Mbayang di woy Mbuur, ñu teg fa 2 millions, xaw ma 3 millions. Mbayang di woy Mbuur, man may woy Fimela, ñu arrêté suñu bos. Ñu toog di seetaan audio yi Mbuur, dañoo toog ba gis police yi dugg ci biir géew bi, ñu arrêté làmb jooju. Nga xool mois de mai, mois de mai daaw, mois de mars ba mois de mars ren, ci lañ ubbiwaat làmb yi. Muy at. Benn ministre mayuñu xaalis, benn député mayuñu xaalis. Xaalis bi ñu doon wax ne ñu maye ko sax, bi président maye sax woykati làmb, ah, man bokk yéeguma benn woykat bu ne jot naa ci xaalis boobu. Suñuy fans rek a nekk ak ñun. Fans yi nekk ak ñun ñoo ñuy may xaalis. Suñu feebaree ñoo ak ñoom, bu ñu amee lu ñu neex ñoo ak ñoom, bu ñu amee xew lool ñoom la, bu ñu feebaree ñoom, bu ñu amee bànneex ñoom, bu ñu amee xaalis ci biir làmb ji sax ñoom ñoo ñu koy may. Comme ñoo ñuy jàppale. Jàppale rek ñu ci te Yàlla tax. Ndax li ñuy wax, yaay yi waxuñ ko, papa yi waxuñ ko. Sama yaay xamul yaayu Mbayang. Yaayu Mbayang xamul sama yaay, sama yaay xamul yaayu Faya. Ñun ñu la waajur yi, ñun ñoo xamante, ñun ñu neen, ñun ñuy liggéeyante. Kon nag ñun ñuy liggéeyante di liggéey ak fans yi, nañu fans yi jàppale ngir Yàlla ak yonent bi. Bu Mbayang woyati woyam, ñu féetale ma ko. Bu ma woyati sama woy, ñu féetale ko Mbayang. Nit koo gis am na li la naqari ci sa liggéey nag, ba nga war koo woy. Nit koo gis xam nga li nga am, nga nattu ci sa liggéey ba war koo wax. Ndax xam naa ne Mbayang bu doon wër noonam dina ma teggi. Xalifa Babacar Sy laay waat. Te su ma doon wër sama noonu danaa teggi Mbayang. Kon ñi nga xam ne ñoo ñu seq, ñun ñi ñu seq ñooy supporters yi. Te ñu li ñuy am, supporters yi ñu koy may, ñoo ñu koy am loo. Li ñuy am, supporters yi ñoo ñu ko may. Li ñuy am, fans yi ñoo ñu ko may. Li ñuy dégg it, fans yi ñu koy wax. Kon est-ce que amuñ droit pour ñaan fans yi te Yàlla rek tax?
Dëgg la.
Te buñ leen xas, buñ leen wax lu leen naqari, buñ leen dépassé, buñ leen tal, buñ leen wax dara lu ñaaw, dañ leen di ñaan rek ci njëkk ak teraanga. Lu waay di waxati rek, ñaanal Yàlla Ndeye Fatou Mbayang daje ci làmb.
Juboo.
Bëgg naa ko, nañu ko def, Mbayang bëgg na ko.
Di ci yokku ne yow Boucar, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Ndax wax dëgg ak Yàlla, woykat yi am nañ lu ne, def nañ lu ne ci làmb. Yéen itam, ndax tey Sénégal tey ak groupe fans club yi tax nañ dara réeratul kenn ci làmb.
Làmb dëgg la.
Dara réeratul kenn ci làmb. Boo toogatee fenn, balaa nga koy xam sax, tey ma jox la ko exemple. Tey Mbayang am artiste boo xam ne day ànd ak moom. Mu am benn làmb bu muy woy te bëggul Mbayang xam ko, Mbayang dana ko xam. Fa Mbayang di toog di woy làmb wala fa Mbayang di toog téye portable am, fa la ñuy dugal audio làmb ba muy woy. Kon kenn jaratu la nëbbatu dara. Looy def rek na nekk jàmm. Looy wax na rafet. Looy def na rafet. Ndax tey jii rajo yi bari nañ, télévision yi bari nañ, site yi bari nañ, bari goo xam ne booy wax xamal li ngay wax, booy def xamal li ngay def, defal li la jik, waxal li la jik. Ndax man woy naa ko sax. O fiyanga de leya, o fiyange de leya, fato fi ke malowma. Ndax tey boo defee danañ wax, soo deful danañ wax. Kon defal li la jik. Surtout nag man mi nga xam ne man maay mag. Chaque jour dama koy wax, maay mag, bëgguma dara tey. Même bu ma gisoon tey Mbayang def loo xam ne waru koo def rek, damay am envie man. Sama rakk yi mun nañ ma seede. Damay bëgg ne damay jël ni sama téléphone oo Mbayang ne ko bul defati lii, bul waxati lii. Parce que xam nga lu tax? Sa lii ngay def ba say doom buñ màggee dinañ ko seetaan. Kon amal foo xam ne danga fay toll, amal foo xam ne, mais comme li Mbayang wax, ma koy ragal. May tiit, mun naa oo Mbayang wax ko ko mu foog leneen, comme moom li muy xalaat ci man, ma di ko xalaat ci moom, fans yi di ko xalaat, di ko sóor. Parce que nag yàqkat yi dañoo dem ba yóbbu dugal ci sama bopp loo xam ne mun na ñàkk nekk ci sama bopp. Dugal ci Mbayang ci xelam loo xam ne war na mun na ñàkk nekk ci xelu Mbayang. Ku ne nag di tiital sa bopp, ku ne di xalaatal sa bopp. Xoox bor ne wi daa saax. Mbayang Yàlla moo ko def mu nekk njiit, mais am nañu ko mag foofu ci groupe Khady Diouf te Yàlla defu leen njiit. Njiit Yàlla moo koy def. Nga nekk xale, Yàlla moo la koy teg. Nga nekk mag, Yàlla moo la koy teg. Dafa amoon benn woykat, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Thione Seck. Ma jëloon ci moom ay baat yoo xam ne daf ko doon wax. Mu ne diwa ngee di dem, Yàlla moo koy def ci jaam. Diw la ñuy tertu te it Yàlla moo koy def ci jaam. Ma jël wax jooju nag def ko nag sama téere. Def ko téere ndigg. Dégg Youssou Ndour doon wax ne nit dana la jege lool, fekk sori na la.
Sori na la.
Mais nit dana la sori lool, Fekk jege na la.
fekk jege na.
Bu jegeyoo doon taxatoo doon xarit, kon ndox du togg jën.
Tamit dëgg.
Jegeyoo bu doon taxa doon xarit, ndox du togg jën. Ma jël nag loolu rek nag, jël ko ci Youssou Ndour, jël ko ci Thione Seck, muy baat yooyu. Ma jël ko rek def ko ci sama xel, xalaat ko, teg ko, xam na xëy na Yàlla lii la sóoroon ne lii yàgg yàgg dana mos a am.
Mos a am, dëgg la.
Xëy na loolu la Yàlla sóoroon. Ba tax ma mosoon a moytu Mbayang. Ma mosoon ko moytu, moytuwuma ko ci jege ko, moytuwuma ko ci wax ak moom, mais dama ko moytu woon pour nit waxal ma ci moom dara loo xam ne ëllëg bu ko nit déggee, muy li may wax rek, man de damaa ruusatee def lu ñaaw. Sañatuma ko, ñemeetuma ko, wa nekkatul sama rôle. Ndax tey fans yi ëpp nañ ma doole. Mbayang samay rakk lañ. Ñiy woy làmb tey ñi ci ëpp samay rakk lañ. Tey kon am na loo xam ne war naa ko mun a ruus a def pour Mbayang gis ko def ko référence. War naa koo mun a ruus a wax Mbayang gis ko ne voilà, sama mag ki ma jiitu ci làmb def na lii, kon man damay def lii. Ndax nee nañ kon taaw bu baaxee rek ay rakam topp ci kawam. Taxaw boobu laa taxaw. Yàlla dogal nag tey lii Boucar Mbayang ñëw indil ma ko. Mu nekk mbégte boo xam ne xaw ma fi mu em. Mbégte boo xam ne Yàlla rek a xam. Sama rongoñ tuuru na fi, sama waajur bu jigéen ay rongoñam tuuru na, sama rakk bu jigéen samay rongoñ tuuru nañ, sama rakk bi nekk France sax Yàlla yóbbu foofu muy faju, Yàlla na ko Yàlla may mbégte. Souvent damay toog ci géew, su ma toogee nii di woy làmb, li may woy làmb di arrêté portable bi, wa làmb ji may woy da koy jot ba envoyé waat ma ko, ma di ko seetaan. Ma ne ko yow xanaa ci jaww ji nga ne. Xam naa ne bu fekkuloon tey muy nelaw nii, nega nit lii jot na ko ba capturé ko ba def ko statut. Mbégte boobu xëy na Yàlla dina ma ko def ci sama rakk jooju mu wér ba Yàlla indi ko tey mu fekk si ma ci sama tànk yi. Ma kontaan bu baax Boucar, kontaan naa bu baax. Di ñaanal Khady Diouf fa mu nekk, yal na ko Yàlla yërëm. Ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk.
Amiin. Muy ñu créé groupe rek pour yéen woykat yi rek, ngir lu leen gën a mën a dooleel, parce que gis nañ ne yéen a jiitu si géew, yéen a mujj si géew, yéen a gën a sonn si làmb, te maanaam yéen a gën a néew payoor. Tey groupe boobu noonu tey maanaam naka ngeen mu gën a def rek ngir maanaam tey seen liggéey ñu gën ko yeesal, wala tey seen àq ak seen yelleef tey ngeen mën ko jot si làmb, parce que tey kenn mënul tëgg làmb te woyuñu ko.
Déedéet.
Kon ni ngeen mën a def rek maanaam tey ngir dooleel seen cachet gën a yokk, parce que làmb dafa métti, wax sax dafa métti, waxoo Yuuxu ba ay 2 heures de temps, 3 heures de Temps ni ngeen mën a def rek ngir yéen seen kuréel googu?
Dëgg la, dëgg la. Wallaay Boucar, xamee woo ko noonu. Làmb mu ngi doog a ñun arrondissement Fimela wala Dakar rek la ñuy am, ci la ñuy tas ba 22 heures ñu tas, wala 20 heures ñu tas. Arrondissement Fimela rek la wala Dakar. Dakar sax bu kase bi bëree, ñu teg 4 millions wala 5 millions stade, lamb ji day dem ba ay une heure. Ndax dangay teel a dem te 3 heures dañ la fekk stade. 3 heures fekk la stade, ngay woy nag ba minuit, une heure. Xam nga loolu métti na.
Métti na trop.
Dañ doon woy, Boucar, am na lamb ju ma doon woy ba nit ñi di salaatu ci jumaa ji. Jumaa ji ak fi ñuy tëggee lamb sorewul.
Sorewul.
Mais dañu no may ma ba ñu salaatu.
Salaatu.
Mbër yi doog a egg final. Ma may leen ñu woy ba ñu salaatu ba pare, ñu salaatu ba pare, ma eggali woy final bi, jógewaat foofu, continuer dem beneen làmb di woy ba bar set. Léegi yow duñ la fay kase bu baax, amuñu kase. Ngeen ne foofu loolu il faut dañ ciy continuer, dootul continuer, dakk na. Dakk na, jeex na, takk na ko promoteur yi xamal seen bopp. Tey jii ku soxla Mbayang da nga ko fay cachet, ku soxla Ndey Fatou da nga ko fay cachet, ku soxla Faya da nga ko fay cachet, ku soxla Marie Dione War da nga ko fay cachet, ku soxla keneen ak keneen, ku soxla Aada Fay, ku soxla Xadi Ngom, ñoom ñëpp ñoo nekk ay woykat di woy ci làmb yi. Kon ñooñu li ñu yaakaar ñun ci li ñu suñu bëgg-bëgg, dañu yaakaar ñun bu ñu leen fi bàyyi, ñoom ñi nekk ay xale tey, dañ leen a bëggee. Ndax tey nag sant Yàlla, li ñu amoon fii ñu egg si tey, li ñu amoon Khady Diouf amu ko woon. Kon it lii ñuy am bu demee ba ñuy mos tuuti, suñu doom yi mujjee encore ak suñuy rakk ya, yal nañu fekk ñun itam fekk ñu ñu toog, ñuy dem di jëriñu di ñu, ndax ñu ko sañoon nag nii Maye Deb def, noonu la Khady Diouf di def. Maye Deb day toog ba bàyyi làmb, Maye moo bàyyi làmb, làmb bàyyiwu ko. Maye moo toog ba xam ne am na âge, voix may na ko mu dem fu ne. Mu ne léegi naa am naa, naa toog, am naa ndono. Doomam Agnès ñëw toog ne voilà, xaaral ma doonu sama yaay fi sama yaay toogoon, xaaral ma toog fa, ndax kilifa looy liggéey lu ne rek, ndono nga ci bëgg.
Dëgg la.
Léegi buñ ko sañoon Khady Diouf toog tey, Mbayang bu jógee kër far booy ba làmb ñibbi këram, jox ko cëram.
Jox ko cëram.
Na ma daan def di jël ay avance di ko jox, di ko jox Khady Diouf. May woy làmb di jël avance di ko ci jox. Saa yu ma jëlee avance su làmb nag, dindi naa ci avance boobu sarax, mbette bëri na, mbette tuuti na, sarax ko, defal ko Khady Diouf sarax. Ngir fi mu indi làmb tey. Ndax Khady Diouf ak may dem rek a fi nekkoon tey.
Dëgg la, dëgg la. Acca kon yaa Ndeye Fatou, waxtaan bi neex na, am na solo lool. Le fi mu toll nii daal pare ngeen daal ngir rek seen kese yokku.
Waaw.
Donte nag maanaam ay waxtaan lay nekk. Waaw, ngir président fans club yeeg manager, parce que woykat yi sax xam naa ñi si am manager bëriwul.
Waaw.
Waaye xam nga dafa am loo xamante ne maanaam daf si am, parce que genre Mbayang yi tey, ku si mel ni Boucar boo amee programme ne ko Mbayang lii laa am.
Waaw.
Du ko mën a fayee ko.
Déedéet.
Parce que da ngay am say nit ñoo xamante ni xëy na da ngeen di yàgg ak yu demee noonu.
Dëgg la.
Waaye ñooñu tamit yaakaar naa ne ñoo mën a am daal benn xel, mën leen jàppale, parce que woy dafa mel, parce que da ngay gis ku tëgg 10 millions te li ngay fay woykat sax du yegg 150 000.
Wallaahi, wallaahi.
Lool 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 lool.
Ñaaw na. Dafa métti, ñaaw na lool, métti na. Ñu ñaan itam promoteur yi ñu gëstu woykat yi. Promoteur yi tëgg làmb nañ ñu gëstu seeni jigéen lañ, ñii ñu nekk seeni yaay, ndax man am na ñoo xam ne man mot naa leen yaay, am na ñoo xam ne samay mag lañ, am na ñoo xam ne samay càmmiñ lañ. Ñu dimbale ñu te Yàlla rek tax, nañ ñu dimbale te Yàlla rek tax, ñu yokkal ñu suñu kase yi. Ndax tey mbër da ngay gis mbër am 4 combats rek ñu teg 2 millions wala ñu teg 3 millions wala 4 millions, mbër bi ñëw rek def ñetti combat ñibbeeg millions yu dul jeex. Léegi woykat ba la nga am, mayle ba nga am lañ la fay, nga daal di jël loolu dajale. Xaalis si seddoo neexul, xaalis si seddoo bariwul, te xaalis si seddoo bari na liñ ciy dégg ñun chef yi. Ñun chef yi liñ ciy dégg Yàlla rek a ko xam. Ndax tey bu ma amee xaalis nga gis poset ba di fees ak ay téeméer téeméer ak 1000 francs 1000 francs, nga compter ko du mot sax 150 000. Mu ne ba ma téye poset ba la ma ca gis sa xaalis la ma fa fekk, te xaalis si seddoo ngeen war a nekk huit personnes, xaalis ba mun ta bari bari ba kenn am 50 000. Ñooy jiitu ci làmb, ñoo ciy mujj, te ñoo ci gën a torox.
Yéen a si gën a sonn.
Làmb nag yi ñu am dañ ñu koo may de. Amu ci benn woykat bu jënd xaalisam ci nag. Du man, du Mbayang, du Faya, du beneen woykat. Amu ci kenn ku ci compter xaalisam jënd nag yi ñu am dañu ko man bokk. Te Mbayang it nooloo ko dal. Xam naa ne bu compter xaalisam ne damay jëndi nag, day nag ne xar na am na lu ma war sama biir kër.
Lu ma war sama biir kër.
Yal na ma Yàlla baal baalati ma. Problème mun na am këram. Te nag Boucar, dañoo am nattu nag ñun woykat yi. Nattu bi ñu am tey laa koy wax gii tey ngeen yëg ko tey. Gis nga woykat yi làmb yépp, chef yi ak suñu àndandoo yi ñuy àndal, ñuy ànd ak ñoom bokk liggéey bi. Amu ci kenn ku yoru këram.
Te ñëpp ay responsable lañ.
Ñëpp ay responsable lañ. Boo waxee papa ja ca kër ga, boo ko génnee, boo génnee yaay ja rek, woykat ba nekk ca kër ga moo res lépp la ca nekk. Fii ma nekk nii tey, samay rakk yëpp ku ne toxu na sa kër. Samay rakk yëpp ñu nga, ñii nga France, ñii nga Espagne, ñii nga Italie. Ku nekk ak sa kër ak sa jabar yaa nga fa. Sama yaay moo ne day toog fii ci kër gi rek. Ak borom këram ma fi nekkoon jégo fi, mu toog fi ci kër gi, ma ñëw di ko wéttali ci weeru koor bi, ndax bu ñu oree ma dem. Kon xam nga ne responsabilité boobu ñu Yàlla jox, ci la ñu promoteur yi war a seet ba jàppale ñu, ndax bëgg nañ ñu am ci dara. Mbayang ñaata at mu ngi liggéey këram, këram mënu jeex. Man ñaata at maa ngi liggéey sama kër, sama kër mënut a jeex. Fayambo ñaata at mu ngi liggéey këram, këram mënut a jeex. Fama Thior ñaata at mu ngi liggéey këram, këram mënut a jeex. Te ma wax la leen nag, ku ci beddeeku ba génn jënd sa kër, kër ga balaa muy jeex kenn du xam. Xanaa nga liggéey sa kër ndey wala sa kër maam, sa kër baay. Kon nattu boobu ñuy am, foogoo ne promoteur yi war nañoo jàpp ngir Yàlla ak yonent bi, muy taalibe Tiijaan, muy taalibe murit, muy xaadir, muy laayeen, muy ñaseen, képp ku mu munti doon, promoteur boo munti doon, ñu ngi la tàllal suñu loxo. Di leen di ñaanal Yàlla ngeen yokkal ñu suñu cachet yi ngir Yàlla. Su ngeen ko yokkalu nit seen ñu genn wàll, yéen a ko moom, mais suñ genn wàll ñoo ko moom. Te léegi genn wàll gi lii lañ doon xalaat.
Lii lañ doon xalaat.
Lii lañ foogoon ne moo nekkoon kaa bi léegi jeex na.
Kaa bi jeex na.
Mbayang ak Ndeye Fatou ñu ngi nii toog face à face, corps à corps, jàkkaarloo naa. Te xam naa nag promoteur bu ci am sens tey, lamb ñu korité, Mbayang di woy fenn, ma nekk fu yolom, danaa fekk Mbayang ca lamb ja, ni ma fekk see laa koy fekk jee. Waaw, waaw.
Incha Allah.
Yàlla mën na loolu.
Incha Allah. Kon li ngay tàggatoo rek ak li nga koy yokk tamit moom.
Waaw, waaw.
Comme xale la, nekk ci yoon, te ku ne xam na ne maanaam milieu art dafa doy waar. Di nga dégg lu la neex ak li la naqari.
Dëgg la.
Donte sa kër waajur sax boo fa nekkee di nga xëy dégg Kon li nga koy ñaaxee rek, c'est li ko desee si carrière am.
lu la naqari. Yow baa xam nga ne man sama yaay tey lu ma bëgg a def tey te neexu ko, moo sama rakk ji wax na ko léegi, dafa naan du am. Mbete li may âgé, juddu 66 ba fii may wax ak yow, lu ma nar a def ma bëgg ko ci sama xol ne lii laay def, su neexul sama yaay du ma ko def. Te Mbayang it aussi noonu. Kon li ma koy wax moom, dafa nekk ci milieu bu garaaw. Milieu boo xam ne mun na la nga gàtte, boo gàttee xel tuuti mun na la jay ba nga foog ne fi nga egg mënuma faa egg. Li ma koy xalaat la, di ko ko yokk te di ko ko ñaanal. Moo xam li mu bëgg, yal na ko ko Yàlla defal. Mais dama ko naan, bul topp ma Demba, bul déglu ma Paata. En tout cas daal, tey sa ñaari loxo yi, tey sa ñaari waajur. Bu dee sa waajur bu góor xam naa jiitu na, sa waajur bu jigéen moo fi des. Ngay ñaanal ka jiitu, ki fi des nga di ko tàllal say loxo, téye ko. Jël sa gannaaw gi, sa nopp bi nga def ko nopp garme, def sa gannaaw gi nitu garme, di dégg wax ju jóge ci gémmiñu garme. Lu ñaaw bu ko toppatoo.
Dëgg la.
Ndax moom boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Ndey Faatu Mbayang, Mbayang Ndey Faatu, pititi patata, kee mun kii ya mun. Te Mbayang woyul espagnol, Ndey Faatu woyul anglais.
Ndeysaan.
Mbayang woyul ay portugais. Ndey Faatu woyul bambara. Waaw, njom jaree kañaan. Wala nga commencé seet ba la neex ci site kii ci woy rek nga dem woy ko. Eggalee yaayaa ko negwaan wala nga eggalee njom finale. Loolu lañ fiy wax.
Dëgg la de.
Mbayang nag bu amee stage boo xam ne moom la neex, mu dugal ko ci làmbam, man tam noonu, keneen noonu, keneen noonu, ñu jaxase. Mais nañ dellu démb. Mbayang, nañ dellu démb. Dellu gëstu ci ki ñu seet. Maa la koy conseil. Lu la nit wax ci man, bu ñaawee, amal droit jëlal sa téléphone ne ma: "Yaa Ndeye, lii de dama ko dégg, lan ak lan?" Bu leeree ma ne la lii la, bu leerul ma ne la lii la. Te man it xam naa tey may nga ma atu boo xam ne lu ma gis sax mu nekk ci vidéo sax te neexuma, dinaa la one la bul defati nangam te neexuma man. Waxuma li neex nit de. Te neexuma parce que nag Mbayang dangay am avenir. Ñoo la mag lool. Te ñu ngi ñaan gudd fan. Segem yow mi nekk xale, dañ la koy ñaanal nga gudd fan lool te wér te ànd ak nekk 100 ans sans ordonnance.
Amiin, waaw.
Lépp lu la métti ci àddina, lu la mosoon a métti bésu tey bi si bésu koor gi tey, yal na ko Yàlla dindi.
Amiin yaa rabbal.
Yal na ko Yàlla dindi. Maa ngi la koy ñaanal ci darajay Xalifa Babacar Si mi ma bëgg ci sama biir xol bi te gëm ko. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yàlla defal la sutura, defal la teraanga.
Amiin.
Bul déglu, bul faa. Am na benn waarkat bu ma ko déglu muy wax, boo déggee nga fekk ñu di la wax benn wax boo xam ne wax boobu wax ju bon la, dégg ko rek, bul expliquer, bul tontu, bul déglu, rombal rek te dem.
Te dem.
Ndax buñ ko dul deful, ñun dañuy sonn. Ndey Faatu lii, Mbayang laa, Mbayang a mun, Ndey Faatoo mun. Mais loolu sax duñ ko mës a dindi. Du mës a deñ de.
Du mës a deñ.
Pour ñu sóor ko. Mbayang na ko sóoraale, man ma sóoraale ko, du mës a deñ.
Incha Allah.
Mbayang a mun Ndey Faatu, Ndey Faatoo mun Mbayang. Kenn du ko mës a def. Dugg naa ci oto ay nit di werante. Mbayang a mun Ndey Faatu, Ndey Faatoo mun Mbayang, ma toog ci bis bi ci kanam, ñu toog sama gannaaw. Di werante, fekk bis bi mu ngi teg benn làmb boo xam ne làmb Ndangaan Sambu la.
Kooku jóg daal di ne dégg rek li Mbayang di wax, kenn ki hee yow nag yow doo nit. Yow dégg nga kii lii kii moo leen Mbayang kii di Ndey Faatu Adama Jali, xam nga kan moo leen àtte? Apprenti bi.
Apprenti bi.
Apprenti bi moo ñëw ne leen kii lamb Ndangaan la, Ndey Faatu ko mu ne fii de comme Ndey comme Mbayang. Mais bu Mbayang bu yorul voix Khady Diouf, yoruma voix Khady Diouf wala waxuma waxu Khady Diouf, defuma ko, Mbayang lu muy wax?
Wax dëgg fa ne Yàlla.
Da cee yokk rek pour jàng yokk. Biñ ma paree mu wàcc, kii ne ko kii mooy Ndey Faatu rek, mu daw si ki nga xam ne moo faraloon Mbayang. Daal di daw si ne ma mère baar ma àq, ma ne ko waxoo lu ñaaw di. Saagawoo ma, saagawoo Mbayang. Dangay werante. Te loolu samay mbokk sax am na ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Mbayang, sama rakk bu góor bi ñibbi barki démb booy, mu ne man Mbayang ni may def. Mbayang daal xam naa ne bu amuloon jëkkër man ma dem takku ko. Man ko doo ko takk nag di ndax am na jëkkër. Kon am na loo xam ne ñun ci suñu biir famille rek, famille rek munoo cee terewante. Mbayang ñàkkul famille ku ma bëgg, ku ma supporté, du ñàkk ci famille Mbayang. Ma ne sama famille dafa am ñu supporté Mbayang. Loolu kon loolu du deñ, mais dañuy ñaan comme ni ko Mbayang waxee léegi rek, foofu laay féddali. Nañu bàyyi ba supporté woo Mbayang, Ndey Faatu tax ngay wax Mbayang li nga ko war ta wax.
Dëgg la.
Supporté woo Ndey Faatu ndax Mbayang nga supporté, Mbayang tax ngay wax Ndey Faatu loo ko war ta wax. Te Mbayang, Ndey Faatu mag la wala mu mot la yaay. Foofu rek la ñuy bañ. Mais Mbayang amul Ndey Faatu, Ndey Faatu mun Mbayang du mës a jeex ci àddina.
Du débat sax.
Chaque jour rek mooy bugg di nekk débat, mooy bugg di nekk wax. Nde nañu baalal ak rek. Comme lii am tey, Mbayang def ko tey. Ndax Mbayang noonu ni ma ko waxee rek, Mbayang daal. En tout cas daal, macha Allah.
Macha Allah. Mbayang, li ngay tàggatoo rek, xam naa su paree ngeen mosal amateur yi tuuti rek, xam naa bëgg nañ duo boobu.
Acca waaw.
Ok, Tandey, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Tey moom bu ma deewoon sax tàlli mbaa ma dugg àjjana. Wax ji rafet na, dégg naa sa conseil aussi. Incha Allah lépp luñ doon def si lu baax rek dinañ si gën a yokk. Lépp luñ doon def it mu bon dinañ ko bàyyi, topp yoon bu baax, parce que dégg nañ conseil bi, macha Allah, rafet na. Waa di comme ni ma koy waxee rek, di ñaan jàmm rek. Sénégal jàmm moo fi xëj, yal na jàmm yàgg. Te xale yi nga xam ne aussi ñoo topp suñ kaw, parce que affaire bi moom dañ toppalante rek. Dañ toppalante rek parce que daa am si ñu ñu topp, mais ñu nit am na ñu topp suñ kaw. Nañ rafetal rek, nañ rafetal art bi, parce que chaque jour dama koy wax, ma ne art bi dafa bugg a yàqu te warul yàqu. Nañ defar lépp te xam ne fii lañ mën a defaree lépp pour rafetal feneen. Waaw, nañ topp suñ ginnaaw, ñun ñu topp si mag ñi. Fair play, jàmm na ñooy, lépp neex. Su ko defee fu waay nekk da ngay firi. Aha, fu waay nekk da ngay firi. Di ñaanal ñëpp nag jàmm, yal na Yàlla def jàmm si Sénégal gi, parce que jàmm kese moo xëj Sénégal. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu gudd fan. Oto yi ñuy dugg di dem ak a ñëw, Yàlla musal ñu si seytaane boobu, si seytaane mosa topp ci àdduna.
Amiin, amiin.
Di dem si jàmm, di ñibbi si jàmm. Yàlla dañuy defal fu ñu dem rek, yal na fa Yàlla def ndam, te yal nañ am lu ñu ñibbee si kër yi. Macha Allah, kontaan naa si yow aussi Boucar, kontaan si yeneen site yi, kontaan si Aso. Aso moom mënuñoo wax ay waxam ba mu jeex.
Aso moom.
Parce que moom magam laa xamanteel comme ayu mi yaa Ndey Faatu wax bi ma koy xam boobu maa ngi Kër Massar. Su ñu nekk suñ mag. Yàlla def ñu xamante xamante bu rafet. Ba bi ma demee, Alaaji Ndong mi tuddee yaa Ndey Faatu doom dugg na si oto seet si ma ba Kër Farba. Ayu Ndong ànd ak doomam bi ñëw yendu Kër Farba. Kon ñun ñoo bokk ay fans. Ñun ñoo bokk ay fans parce que ku ma bëgg bëgg na Tandey, ku bëgg Tandey bëgg na ma.
Benn wax.
kon nag Yal na Yàlla def jàmm daal, defal ko ñëpp. Waa ñi tëgg làmb aussi, promoteurs yi, li may wax rek, nañ préparé, ñu ngi ñëw dal seen kaw, incha Allah.
Waaw, loolu de am de. Tey mbay nga tey moo yëkkati mu aw.
Yow di rekum jaam ya.
Njom jare kañaan roga bindo baage man Juuf o koor sigaye.
Njom jare kañaan roga bindo baage man Juuf o koor sigaye.
Njom jare kañaan roga bindo baage man Juuf o koor sigaye.
Njom jare kañaan roga bindo baage man Juuf o koor sigaye.
Njom jare kañaan roga bindo baage.
Man Diouf o koor Siga ye.
Njom jare kañaan roga bindo baage Ma Diouf o koor Siga ye.
Njom jare kañaan roga bindo baage Man Diouf o koor Siga ye.
Njom jare kañaan roga bindo baage Ma Diouf o koor Siga ye.
Njom jare kañaan roga bindo baage Man Diouf o koor Siga ye.
Njom jare kañaan roga bindo baage Ma Diouf o koor Siga ye.
Tamale na Njuk Njaay koli reta armée yande yok fo wote.
Tamale na Njuk Njaay koli reta armée yande yok fo wote.
Tamale na Njuk Njaay koli reta armée yande yok fo wote.
Tamale na Njuk Njaay koli reta armée yande yok fo wote.
A foda man layta pele jonga yara laya nano ngele.
A foda man layta pele jonga yara laya nano ngele.
A foda man layta pele jonga yara laya nano ngele.
A foda man layta pele jonga yara laya nano ngele.
Kor Coro Njaay dide njombe Mbagnick Njaay lama lam jambare.
Kor Coro Njaay dide njombe Mbagnick Njaay lama lam jambare.
Kor Coro Njaay dide njombe Mbagnick Njaay lama lam jambare.
Kor Coro Njaay dide njombe Mbagnick Njaay lama lam jambare.
Naname ciye sunde Wali Njaay bo dodo ka iyonde.
Naname ciye sunde Wali Njaay bo dodo ka iyonde.
Naname ciye sunde Wali Njaay bo dodo ka iyone.
Naname ciye sunde Wali Njaay bo dodo ka iyone.
Waag no sire wo ngoor ke cunga xama jabel ka woon mate.
Waag no sire wo ngoor ke cunga xama jabel ka woon mate.
Waag no sire wo ngoor ke cunga xama jabel ka woon mate.
Waag no sire wo ngoor ke cunga xama jabel ka woon mate. Dembo dam katama Laga Njaay fadi.
Fodam fa sawor dembo dam katamak Laga Njaay refida mo lignone.
Fodam fa sawor dembo dam katamak Laga Njaay refida mo lignone.
Fodam fa sawor dembo dam katamak Laga Njaay refida mo lignone.
Fodam fa sawor dembo dam katamak Laga Njaay refida mo lignone.
Ela yololo de ndama gimbire fado sumbe gola se ko ñuf ke.
Ela yololo de ndama gimbire fado sumbe gola se ko ñuf ke.
Ela yololo de ndama gimbire fado sumbe gola se ko ñuf ke.
Ela yololo de ndama gimbire fado sumbe gola se ko ñuf ke.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
E binno kinero xañelo tene mbasyo wiin wa de ñoowi cit ne roge.
Sénégal jëm kanam. Na togge ganaar yi brodé bu rose fuchsia bi man maa ko ko jox. Muy sama rakk di sama xarit di sama lépp, ñu bokk aar bi. Fatou Bangaleer, maa la jox yére bi nga sol ko korité loo toggee añ. Kontaan naa bu baax Boucar, maa ngi kontaan ci yéen, di leen gërëm, di leen di sant. El Hadj, Yàlla moo xam, Yàlla moo am pay, Yàlla moo xam fi muy jaarale mbir. Lii moo tax ñu ne soo amee sa doom yaral, soo amee sa jabar yàqal. Kon bokk nga ci ñi nga xam ne seen waajur yar na leen yar bu baax, te yow sa waajur artiste la woon, artiste boo xam ne nekk na Ndangaan Sokone ba nii la fay jógee, zéro faute.
Ba ko Omar Thiam di yóbbu bitim réew, boobu fekk na maa ngi ci Omar Thiam, mais ñoom la Yàlla defoon ñu bokk ci yoon boobu. Mu nekk waajur bu baax ku ma bëggoon nag. Sa waajur sama waajur la woon, sama xarit la woon. Bu ma fekkoon ci géew may woy, amoon na yoon boo xam ne Ndangaan Sokone la ma fekk. Ma tëdd ndéegi mbaajoox, fa la ma fekk ci bine bi, jóge ba këram ñëw déplacé wu, ñëw seet si ma. Ñëw ne ma damaa dégg démb programme bi démb neex, lamb bi programme bi, lamb ji tas, programme bi dugg. Mu ñëw ba sama kër seet si ma. Kii moo am waajur bi nga xam ne waajur bu baax, koo xam ne dund na. Aso nag, bul jooy nag, parce que dangaa def loo xam ne loo lu def rek waxu. Magam bu jigéen bokk ci sama fans groupe, fans club, te nekkoon xaritu Mbayang it aussi, parce que chaque jour moom itam, moom Aïssatou da doon dox lii. Soo waxee mu ne ma yaay mag, bul déglu, bul wax. Kii kilifaam dafa nekkoon kilifa gu baax, waajur bu baax, koo xam ne def na ci aar loo xam ne spécialement la. Ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, yal na ko Yàlla yërëm, mu nekk ci bokk ci ña nekk àjjana. Ma di la gërëm nag Aso, nga muñ, mais sa magit dekk ci sama groupe, magoo ma it. Keroog bañ koy takk maa fa nekkoon. Aïssatou Ndong sëyam bi ma di ko ñaanal, yal na ci am ay njaboot, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko daraja boo xam ne moo ko xamal boppam ak jëkkëram, di ko ko ñaanal. Ñu ngi ñaanal suñu fans yëpp, yal na leen Yàlla may jàmm. Suñu fans yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu jàppale ñu. Mbayang sama doom la, yaayam la, El Hadj sama doom la, sama xarit la. Yow Bukar sama doom nga, sama xarit nga. Kii nuñ koy waxati, ki nekk Babacar sama doom la, Cheikh sama doom la, ñi jóge fii barki démb samay doom lañ. Kon man ñëpp samay doom lañ, man maa jur ñëpp, maa jur ñëpp. Comme maa jur ñëpp nag, naa téye ñëpp. Lu ma nit déggal ci lu ñaaw, jéggal ma, xam ne motuma, doomu aadama laa, mais lu rafet ci Yàlla suñu borom la jóge. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Gis nga li Yàlla di def, Mbayang puuma la, puuma jur ko, ma nekk taaboor, taaboor jur ma. Kon xanaa loolu Yàlla moo ko boole woon. Kon sant Yàlla, maa ngi kontaan.
Dañ see xamul lu bëri.
Xamuñ ci lu bëri, wallaay, ay kal lañ.
Moo ko defee lu bon dama koy gis.
Wallaahi, wallaahi.
Def ma lu bon da koy gis.
Wallaahi, wallaay, ndeysaan.
Ñun moom la ñuy kale.
Wallaay, ndeysaan.
Ñu doon ñaanal, dañu ñaanal o yengole Amos dari raabo.
Raaboor, wallaay, wallaay, ndeysaan.
Kon wiin we andeeru rek.
Jàmm rek.
Jega ka andoona yee mi saɗinum, parce que mi saɗiim gam.
Dëgg la.
To ten itamit a anda ke refna gam.